Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, mbokk yi ñu ngi doon sàkku daal boo ñu mënee indil ay leeral yu gàtt rek, ndax bopp yi bari ubbu na ci. Mooy mbokk yi ne mbokk mi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana saaga. Loolu nag di lu bees tàq ci mbokk yu baree baree bari. Xëy na sàkku woon nañ daal bu jot gi yaatoo rek ngeen ñu ci ay leeral, ndax yitte woon nañ ko lool lool.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala. Waa koy suñu mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, la ndokkeel, di wax ay kàddu yu xam ne du gudd lool rek ci kàddu gi nga xam te ni dégg naa am nit ku ko wax ni Yonent bi alayhi salaam daan na saaga. Muy wax joo xam te ni wax ju rëy rëy la, te bàyyiwu ko xel moom mi ko wax. Ñi koy diglu sax dafa mel ni bàyyiwuñ ko xel, ndax mi ngi ko wax ba pare moo mel ni dara xewut. Te Yonent bi alayhi salaam jàngaloon nañu ni nit dina wax benn baat du ko bàyyi xel sax, waaye moo koy toroxal, moo koy alak. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom waxuma sax alquran, waaye Tawraat sax daf ko ak injil dañ ko was fo woon wax ci ay jikkoom yu rafet. Yajiduunahu maktuuban indahum fi Tawraat wal injil. Tawraat ak injil yëpp dañ ko wax. Alquran tamit leeral ñu ni Yonent bi alayhi salaam du saagakat, du xastekat, du addu kalfe, du njabarkat, du def lu ñaaw, du ko wax te xamu ko. Ndax lépp lu ñaaw luy ne ci doomu aadama rek, keroog bañ xaree dënnam ba dañ ko génne ci moom. Moo tax Anas ibn Malik bi nga xam te ni nee na yar na ma 10 at yoo xam maa nekk ak moom, nee na lam yakun nabiyu sallallahu alayhi wa sallam sabbaban wala faxaashan wala laxaanan. Kaana yaqulu li ahadina inda almatibati maa lahu tariba jabinahu. Mu ni Anas ibn Malik, mu ni Yonent bi sallam nekkul ab saagakat, daawud saaga kenn, daawud wax lu ñaaw jëmee ci kenn, daawud rëbb kenn. Boo nit Musaa juum ci kanamam sax daan rek ah diw de juum na, kii de juum na, tariba jabinuhu, ab jëwam laal na suuf, diw daan na tey. Moo tax loolu yemale ko woon sax ci jullit yi, mais ba ci yéefar yi, ba ci naafiq yi sax noonu la meloon ak ñoom, noonu la doon dund ak ñoom. Moo tax ci xadiis Abi Hurayra waxees na ko yaay ni ko yonent bi Yàlla bi ñaanalal yéefar yi Yàlla toroxal leen. Mu ne inni lam ub'as la'aanan wa innama bu'istu rahmatan. Muslim moo ko solo. Mu ni man de kenn yónniwu ma ngir may saagawaate ak di xastaate, waaye dañ maa yónni ngir yërmande, dañ maa yónni ngir yërmande. Moo tax Yàlla wax ko ni ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, yërmande ji Yàlla def ci yow moo tax nga nooy oyof ci ñoom. Walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik, walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik. Bu fekkoon dangaa nekk koo xamante ni day ku naqari deret nga, ku ñàkk kersa nga, ku bonu xol nga, kon nii ñu la waree duñ la ko waree, duñ lay daw. Ndax nit dafa bokk ci aadaam, soo gisee ku soxor ci moom mu koy daw. Waaye yow nit ñëpp a ngi ñëw wutal si la, jëm si ci yow, di dend ak yow. Kon yow yërmaane jooju nga am ci Yàlla def ko ci yow moo tax nga mel noonu. Kon Yonent bi salaam loolu moo nekkoon ci kom. Kon kii wax ni Yonent bi salaam saaga na, daan na saaga, wallaahi wax la ju ñaaw yoo xam te nii maanaam amul lu ko gën a ñaaw ci kaw suuf. Ndax tey ñemewu ko waxub sëriñam, ñemewu koo wax sëriñub keneen tamit, waaye Yonent bi salaam bii sëriñi sëriñam la ko ñemee wax tey. Wal iyaazu billah. Moo tax nag ab jullit buy wax war naa bàyyi xel bu baax a baax a baax li muy wax, waaye lu la neex rek wax. Rawatina lu jëm ci wàllu àddina bi képp tax maanaam ngay wax bay tudd Yonent bi salaam di wax ci moom lu ñaaw, ñëpp ni tekk kenn waxut, loolu amul lu ko gën a ñaaw. Xadis boobu nga xam te ni ñu bari ci ñoom dañ koy wax naan Yonent bi salaam dafa am ku mos a tudd di wax ci moom lu ñaaw nangam nangam. Déedéet, Yonent bi salaam dafa wax jikkooy kooka, dane bi sa axul ashirati, diw mii day lii mu wane ci jikko ñaaw ñaaw na, jikko ji mu wane ñaaw na. Te la preuve mooy bu waa ji dugg see, Yonent bi salaam dafa am bashaashatul wajhi ci kanamam, dafa ubbi kanamam ci waa ji. Aïcha ni ko waaye Yonent bi Yàlla bi, yow li nga waxoon ci moom bu pare bi ñëwee ni nga neexee deret rek moom nag. Mu ko Aïcha, Aïcha, kenn yónni wu ma ngir may naqari deret, mbaa may xuloo, mbaa may xastaate, mbaa may saagawaate. Dañ maa yónni ngir yërmaande suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu képp moo tax ñu yónni ma, waaye kenn yónni wu ma ngir ay ca ngir ab xastaate wala ab xuloo. Kon loolu du xadis boo xam kenn mën na cee sukkandiku naan Yonent bi saaga naag wala yu mel noonu. Boroom saxaaba yépp dëppoo nañ ci ni Yonent bi alayhi salaam lam yakun faahishan wala mutafahishan wala la'aanan wala muntaqiman li nafsihi. Maam nekkul woon ab kàccoor, nekkul woon ko soxor, nekkul woon ab saay-saay, Nekkul woon kuy jéem a def caay-caay, nekkul woon kuy rëbbe, nekkul woon kuy saaga, nekkul woon kuy fayantoo, nekkul woon kuy fayantoo. Lam daan wax mooy allahumma agfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Luñ ko mës a def ci lu bon sax daan Yàlla jéggal sama nit ñi, dañoo xamul rek. Am nañu ko mos a wax ne ko waaye Yonent bi sallam daws waa daws mii liñ la def ci lu ñaaw te Yàlla ñaanal Yàlla dal seen kaw. Mu ne allahumma hdi dawsan, Yàlla gindil daws, allahumma hdi dawsan, Yàlla na nga gindi daws. Waaw, mooy li Sëñ Tuubaa di wax naan Yàlla ku ma bañ na nga wëlbati ab xolam mu bëgg ma, loolu rek la, na nga ko gindi wëlbati ab xolam mu bëgg ma. Kon wax la ju ñaaw a ñaaw a ñaaw mu wax ni Yonent bi sallam daan na saaga. Yow kay booy saaga saagaal rek, comme yow ginnaaw ab saaga kan nga, booy saaga saagaal rek te bàyyi Yonent bi alayhi salaam. Li gën a yées ci àddina nag mooy koo xam te ni loo def ci lu dul noona bëgg koo layal ci diine lislaam, loo def lu dul noona nangul ni yow yaa ko def, waaye du diine lislaam, taqalal sa bopp ak lislaam. Waaye loo def ni lu dul noona ba pare jël lislaam di ko taqale ci lislaam, di wax naan ci lislaam la bokk, Yonent bi daan na ko def nangam, déedéet. Yonent bi alayhi maa xuyira bayna amrayni illa axada aysarahuma maa lam yakun isman aw qati'atan. Li ko mos a wan ñaari mbir la gën a yomb la jël, waaye bu fekkee bakkaar la wala muy dëgg mbokk wala muy lu ñaaw du ko def mukk, def mukk. Munta fayu, musta fayul boppam. Xanaa buñ xottee war may suñu borom daal moom dana fayu, waaye ci jëmmam ji moom dara musa jëm ci moom ba tax mu fayu, mbaa muy saagawaat, mbaa muy fayu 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 fayu. Yonent bi sax musta def loolu. Ki koy wax kon dox wax lu ko neex rek, waaye Yonent bi sax musta saaga, musta xaste, musta wax lu ñaaw, musu koo def tamit. Alayhi bi abi wa ummi afdalu salaati wa atamu taslim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.